Kuli joor ndoob faal fatim ngay.
Ah mbokk yi, yéen ñi nga xam ne mboor daf leen a ñor, yéen ñi nga xam ne histoire yitteel na leen, téere ngi nii bu am solo, bu am maanaa, téere buy wax ci kan Damel Teeñ Lat Joor Ngoone Latiir Joor. Serigne Mbaye Guèye Sylla liggéeyaa konu borom Daaru Muxti génn ko mbokk yi, mu toll ci 119 xët mbokk. Lépp lu journalu tubaab yi bind ci Damel Teeñ Lat Joor Ngoone Latiir mbokk yi, li ko dalee ci 1862 ba ci 1886 ba muy daanu ca Dexale. Téere bi nag mu ngi tudd Le Sénégal à travers la presse coloniale mbokk yi, téere bu am solo mbokk yi. Waaw, yër ko jàppandi na ci barab yii. Bu dee Touba la, librairie Serigne Saliou, Touba Tali Ndiouga Kébé, 77 254 54 16. Librairie Touba Firdawsi, Touba Darou Khoudoss, jàkkaarloo ak garage Taïf, 76 680 38 33. Librairie Global Al Huda, Touba Darou Khoudoss, 77 901 62 62. Librairie Serigne Abdourahmane Mbacké nekk ca Darou Muxti, 77 651 15 35. Xitma.com ci marché bu Darou Khoudoss, wetu Pàkk Ginaar, 77 596 16 16, Alioune Diop. Yéen waa Ndakaaru, librairie Madialis Dakar, 77 638 94 41. Librairie Masalik Dakar, 77 508 08 84. Ba tey ca Ndakaaru, en face portail latéral droit mosquée Massalikul Jinaan, gérant bi di Cheikhouna Khadim Yali, 78 184 45 45, 77 225 29 20. Liggéey ko nu borom Daaru Muxti, Serigne Mbaye Guèye Sylla, histoire rek ko ñor, gëstu rek ko ñor mbokk yi, chercheurs yi, professeurs yi, étudiants yi, yow mi nga xam ne mboor daf la ñor, téere ba ngoog, Le Sénégal à travers la presse coloniale, un chef-d'œuvre à lire absolument.
Ñaala gay naa ko daan jël